Ex jëkkëru Nabou Dash moo nekk di fay logement wu Adji Sarr bi. Adji Sarr, ki lay fayal logement boobu noonu, am nga chance ba dégguma séeréer ni ko dama la koy yóbbante ci séeréer, mais mosoon naa la ne au séeréer anaa jiijaa jiij mooy séeréer dafa war a ñor. Yow séeréer yëpp yaa ci gën a dof. Yow Adji Sarr, kooku noonu la tëye di la utiliser. Dañoo naroon film, tourner benn film pour tilimal président Ousmane Sonko. Film ba génnul de ba léegi. Donc yow pareegoo sa cinéma yi, yow Adji Sarr, pareegoo si sa cinéma yi ba léegi. Léegi comme pareegoo si sa cinéma yi, Adji Sarr, doo mës a génn Sénégal. Sénégal bii nii, Gambie sax dootoo fa demati. Yow Sénégal bi nga taal nii, fa ngay toog. Bu ñuy sombi nga sombeek waa Sénégal, bu ñuy ñebbe, bu ñuy ceebu keccax, Adji Sarr di nga ceebu keccax ak waa Sénégal. Bu fekkee ne yow tout pour tàggal, yow pour sa réussite, yow ka Adji Sarr, tu es capable nga taal dëkk bi yépp, rey ay doomu jàmbur, dagg ay loxo doomu jàmbur. Adji Sarr, sa duul bi Sénégal nga koy consommer, doo ko consommer ci diaspora bi. Kon Adamo miy génn def comme si il aime les femmes, solidarité avec les femmes. Ñun ñoo solidarité wul ak yow. Di nga toog Sénégal, Adji Sarr. Adji Sarr, di nga avion, da ngay dégg sa morom yi di dugg avion kese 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 kese, mais yow Adji Sarr, sa taat yi du mos a tegu ci avion. Yow da ngay dégg ni nit ñaa ngi dem Europe, ñu ngi ñëw. Adji Sarr, yow doo mos a ñëw Europe, yow doo mos a ñëw Europe, doo mos a ñëw Europe. Yow Europe tu oublies, il faut oublier Europe. Yow Adji Sarr, yow sa yaay accouché wu la pour nga ñëw Europe, na leer. Yow avion bi la war a transporter Europe, Adji Sarr, avion boobu Yàlla créé wu ko. Donc nga ngay préparé rek psychologiquement. Bu fekkee da ngay xaar Macky Sall, génnal sa kër googu nga dem wuti ji foo mindaanoo. Bu dee fobeere nga dem fobeere, bu dee bale nga dem fa bale, bu dee jaay keccax nga dem jaay keccax, bu dee jaay yéet nga dem jaay yéet. Yow Adji Sarr, da nga gënul jigéen yi nekk Sénégal saay bu ñu xëyee di jaay yéet. Yow jigéen dañoo choisir dem liggéey, yow nga choisir ah dem fen. Xanaa yëgoo ne maam nee na dool muy dox jeex na, wala Californie yëgalu la ne duul muy dox jeex na? Je pense que ne yow yëgagoo leen yéen li xew. Boo toogee ba Californie ne la amatuma connexion, nga war a xam ne duul muy dox, Adji Sarr, c'est fini, il y a plus de duul muy dox. Va bouger ton cul et va faire le mindaanu comme tout le monde. Ñay mindaanu Sénégal, Adji Sarr, gënoo leen, ëppoo leen diplôme, ëppoo leen xam-xam. Léegi bu fekkee ne mënoo togg, mun nga dugg ci Google nga jàng togg pour nga mën a dem mindaanu. Bu dee mënoo menace, c'est gratuit. Temps ba ngay toog ak connexion ba ngay jël di woo Adamo pour mu wax gouvernement bi pour Macky Sall ah wutal la passeport biti. Maa lay nuyu bu baax a baax pour nga génn dëkk bi. Mais foo jëm yow? Ban tubaab moo lay may visa? Ban tubaab moo lay may visa? Loolu laa bëgg a xam. Nga foog ne tubaab yi xamuñu lu xew Sénégal? Nga foog ne tubaab yi ñu xam ne yow Adji Sarr yaa duul duul boo xamante ne ah ba léegi mu ngi rey ay nit, ñenn ñi ñàkk nañ ci seeni bakken. Nga foog ne tubaab yi dinañu importer koo xamante ne dafa duul ba taal dëkkam? Léegi ban tubaab moo lay indi waa tax say duul nga ñëw duulaat encore taal France? Ci mbali ñu rek, ñun bëgg nga taal Europe. Yow comme taal nga Sénégal, desal foofu. Léegi sa taat yi tubaab yi soxla wuñ ko tamit, ndax yéen dañ laa juutalu juutalu juutal ba nga ne seen. Te fii boo fi ñëwee, dégg nga bu baax a baax, sécurité sociale nee na dootuñu jëlati en charge clandestin yi. Yow fan ngay ñëw di liggéey fii? Boo amulee kayit doo liggéey. Ban tubaab moo lay may visa, Adji Sarr? Dès le début bi ma nee au séeréer ana jiijaa jiij jiijiro wóoroo. Yow muusoo, Adji Sarr, muusoo. Olof bi ñëw na utiliser la, alpulaar bi ñëw na utiliser la, yow ku ñëw utiliser la dem, ku ñëw utiliser la dem, te ba léegi amoo xel. Kon yow dans toutes les soirs yaa ngi toog di xalaat ne tu vas venir en Europe. Adji Sarr, Adji Sarr, nga foog ne Macky Sall dina jël risque jox la passeport diplomatique ne la génnal Sénégal? Non, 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 man je pense que ne Adji Sarr, tu rêves. Adji Sarr, tu rêves. Adji Sarr, ban nit moo yëkkati passeport? Kan mooy fabriquer passeport pour Adji Sarr ci monde bu ñu nekk nii? C'est informatisé. Ah yow dañ laa fiché yow ci monde bi yëpp. Di nga nu ñu fiché wee Californie.
Ba fu mu dem kenn du ko jox visa, fu mu dem kenn du ko jox titre de séjour, fu mu dem kenn du ko jox dara. Yow boo ñëwoon Europe nga accouché fi sax doo dugg sax laa la wax, mais moom boo duggoon accouché doo fi am kayit. Adji Sarr, yow sa CV yàqu na yaxet yaxet yaxet. Tubaab yi dañu am vraie version wu complot wu président Ousmane Sonko, vraie version bi. Yi nga boo demee ambassade de France, ñoom xam nañ ñu. Yow bu fekkee da nga foog ne ñi nekk Europe dañoo con, boo demee ambassade de France, y a des psychologues. Boo demee ambassade de France, ña fa nekk dañu jàng, ñu tubaab bi ñoo ñu gën a jàng suñu histoire dëkk, jàng suñu géographie dëkk, jàng suñu mentalité dëkk, ba nga xam te ne sénégalais bu dem di taxaw ci ambassade pour demander visa, ñoom dañuy dugg sa vie privée bi yëpp, est ouest, ba pare. Bu leen wóoree ne yow dangaa mos a taal sa dëkk, ñoom duñ la jox visa. Ma ñëw ci États-Unis, moo gën a tee strict. Ñi nga États-Unis, sa empreinte yi rek ngay teg, ñu dugg sa biir, ñu gis ne yow yaa tax ba ñu tëj président Ousmane Sonko. Yow nga foog ne ñi nekk ci monde bi, yeneen dëkk yi, xamuñu ne yow li nga duul ay duul la. Man yenn saa yow foog ne yéen boo leen di fen da ngeen di fàtte ñeneen ñi am nañu xel. Yow ak Gabriel Kane, boo leen di fen da ngeen di foog ne Yàlla yéen rek la may xel, mayul ñeneen ñi xel. Yéen a ngeen foog ne yéen ngeen nekk 25e pays le plus pauvre au monde, ñuy wax première puissance mondiale. Ñooñu nga xam te ne balaa ñuy dem voter du ñu votel kon kenn du leen yëpp ci kaar ne leen kaa leen tàccu ma, kenn du leen yëpp ci kaar ne leen kaa leen votel ma. Yow Adji Sarr, foog nga ne ñooñu ils vont être aussi cons pour donner un visa à une pétasse comme toi? Non, Adji Sarr, tu rêves. Vrai lion, maa ngi nuyu bu baax a baax a baax. Adji Sarr nee na Adji Sarr, Adji Sarr, Adji Sarr, boo tuddoon ba xaaju guddi ñu ne la ne yow da ngay dem ambassade de France jox la visa, di nga ko gëm? Wala nga foog ne Macky Sall moom bi yow ñii pare nañ ci yow? Au fait, yow ak Gabriel Kane dañu pare ci yéen. Yéen ñii dañ leen utiliser ba pare, parce que yéen belle et bête, seen xel yi ndox amu ci. Bu ñu yabee ñun femme, boo gisee ba kenn amatul ci ñun respect, yéen ñii yéen a tax, yéen ñii yéen a tax. Li na tubaab yi xam seen jikko booba. Maa leen nuyu bu baax a baax. Tubaab yi xam yéen ay kanam. Yow nee nga da nga bëgg visa, wax nga dëgg de. Fexeel ba làmmañu aadamoo bi tax ba tubaab bi yëkkati visa jox la ko. Yow Adji Sarr, sa baay sax, sa baay bi la jur, tubaab yi marqué nañu ne moom ci boppam proxénète la. Sa baay proxénète la, parce que sa baay ci say duul ak sa cagatu ci la touché le premier million ci loxoom. Yow Adji Sarr, sa baay sax bu doon demander visa États-Unis, kenn du ko may visa. On est informatisé. Même bu fekkee ne Macky Sall mu ngi ci registre ba léegi, xam leen ne le reste du monde est informatisé. La preuve en est que Gabriel Kane tànkam du tegu France. France da koy dégg fii rek, da koy dégg rek, da koy dégg, mais elle va pas venir. Léegi moom pour def loo sénégalais yi, day génne photoom yi mu nekkoon France bu yàgg, teg ko ci page am pour gëmloo leen ne ñëw na France, ne day fenloo ñu nekk ci internet bi. Gabriel Kane bu mënoon ñëw France, Gabriel Kane rek laa wax de, pourtant am na kayit de, am na kayitu France te mënul ñëw France. Mën na wër fépp nag, mais Union européenne bi fu mu teg tànkam dina xam ne lépp dëgg la. Li nga seen xamadi boobu noonu, Sénégal ngeen koy yemale, parce que Sénégal am na 90% wala 50% de la population yu liggéeyul, am temps wu di leen lijjante. Mais di nga tubaab yi dañ lay fiché seen ordinateur ba pare continuer def seen liggéey. Bés boo dof dofloo ba taxaw ci benn ambassade ne da ngay ñëw, dañuy xool sa kanam gi xam ne yow yaa tudd Adji Sarr, yow yaa taal Sénégal. Fexeel ba Macron jox la yow visa, yow mi taal Sénégal. Bu fekkee da ngeen foog ne Macky Sall yàlla la, ndax ngeen seen bopp. Seen duul yooyu noonu dafa périmé. Duul muy dox moo périmé. A xamoo leen woon ne duul day périmé. Duul bi périmé na, moo tax Californie amatul lu mu jëndee connexion. Duul bi périmé na, moo tax yow amatoo loo fayee loyer. Mais ba duul bi doon nekk en marche, ah ngeen di jot ay millions, moo tax da ngeen bett dañ leen daan jox ngeen jënd greffage bi yem ba ci taat bi. Yow Adji Sarr, ba ngay jënd greffage bu yem ba ci taat bi di génn ne yow tu es fashion, da nga waroon xalaat ne duul day périmé, da nga waroon xalaat ne duul day périmé. Léegi nag duul bi périmé na.